Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Xaw ma lu tax samay waajur jàngaluñ ma saaga rek. Kii foog ñu saaga ko. Kii kañ lay bàyyi Sénégalais yi ñu respirer? Kii yab na Sénégalais yi de. Xaw ma constitution 87, xaw ma 84 lañ war a changé, xaw ma tuulu béy. Moom man comprendre ma, man mënatuma comprendre président Macky actuellement nii. Moom xanaa dafa jàpp ne Sénégal da koo doon. Constitution boobu lay dégg ñu ne Amérique ñaari yoon lañ ko fa mës a laal. Constitution boobu lay dégg en Italie ñu naan on ne toque pas, duñ ko laal, maanaam duñ ko tokkaare. Constitution boobu la bëgg ñu voté ko, maanaam moom saa yu ko neexee mu ñëw changé mel ni ku yor kër. Waa président Macky xanaa dafa jàpp ne moom jàngewul Sénégal ci université yi, wala kii mu ngi woon Dubaï. Moom ba léegi mu ngi jéem ko moom ay pexe. Amadou Sall, Khalifa Sall, Karim Wade, président yow di nga dem 7 mois la dese, te képp ku mënta toog yow kenn du toog sax pour président Macky, parce que man su ma continuer.
Ñi safoo di seetaan les Talibé Sonko TV, dalati leen nag jàmm. Ñu njukkal leen ki nga xamante ne si ne nag moom moo di Macky Sall nag, ginnaaw article 87 bi nga xam se ne yóbbu woon na ko fële nga xam se ne moo di ci Assemblée nationale niki tey. Mais daal tey rek mujj ñoo voté, ndax tey dañ doon ubbite rek li nga xam se ne moo di Assemblée nationale boobu. Ba tax na niki ci ngoon sax waaye Yewwi Askan Wi ñoom def nañ li nga xamante ne si ne moom moo di seen conférence de presse pour di xamale daal lu article boobu daal 87 bi daal kenn du ko modifié, ndax ñu ci bari ñooy naan dëkk ci bare bare est-ce que sax article boobu di ko laal? Buñ koy laal te benn yoon lan koy laal. Mais daal ki nga xam moo di président Sall daal dafa bëgg ñu modifier article boobu ba pare nag moom daal bu ko defee nag xawma nag lan la ci nar. Mais daal article boobu daal xam naa nag fan yi di ñëw, ndax député yi may na leen 15 fan, dafa mel ne ci liñ jot ci xibaar ñu càmmat li nga xam se moom moo di dossier boobu, xam ba xam ñi ñan ñoo koy voté ak ñu dul ko voté. Mais daal député Taxawu ak ñi nga xam se ñoom ñoo di député yi Abdoulaye Wade, ñoom daal neen duñu voté ak Yewwi Askan Wi. Xaw ma nag luy mujjee.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.